Normalement, Jeux olympiques de la jeunesse mu ngi waroon am fii ci Dakar, faf ñu reporté ko à cause de cette crise sanitaire. Oui, événement presque yëpp la ñu annulé, yi ñu reporté leen, mais bon, quand même ñiy def roller ak skateboard fii ci Sénégal ñu ngi koy préparé, Mamadou Ndiaye.
Waaw, ñu ngi koy waaj. Wax nga ko, ñu ngi doon waajal Jeux olympiques de la jeunesse ci atum 2022 lañ ko jàppoon. Gannaaw Covid bi ñu yóbbu ko ba atum 2026, ñëpp di ko waaj. Mu nekk loo xamante ni soxal na ndaw ñi, mais surtout ñu yëngatu ci wàllu tàggat yaram bi ci discipline yu bari. Moo tax ñu dem xool ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllu roller ak skateboard, ki ko jiitee di Awa Nar Fall. Nan la ñuy préparer ndaw ñi, surtout ci compétition yooyu nga xam ne ñoom waa roller bari nañ ci ay médailles yi nga xam ne dañ koy indil Sénégal. Ñu dégtal leen élément bi di ñëwaat.
Teew pour jàngal xale yi. Ñaari moniteur la ñu yor, muy Limamou Laye Guèye ak Jean Saldou. Ñu war a ñëw jàngal xale yi tey lan mooy skateboard, parce que bu ngeen xoolee ba xool, skateboard moo dugg Jeux de la jeunesse ak Jeux olympiques. Donc fokk Afrique ak Sénégal wone seen bopp ci sport bi pour mën a am qualification Tokyo 2021 bi. Buñ ci jógee, Paris 2024 ñu war a participer ak Dakar 2026 li nga xam ne ñun ñoo ko moom, organiser ko biir Ndakaaru. Buñ ñu fi fekkee, war nañoo mën a joxe résultat, wane ni ñun tàggat nañ suñuy xale ba am ci ay médailles. Dañuy jéem a intégrer skate bi suñu biir club yi pour jàppale skateurs yi, pour xale yi mën a bari. Loolu mooy suñu ambition, parce que ba boo seetee ci àdduna, benn club rek du dem, foog mu am ñoo xamante ni dañuy jongante ci biir pour résultat mën a génn. Jean Saldo moo njëkk dem pour représenter Sénégal à Londres pour mën a qualification bi dem, mais par ñett la ñu war di yóbbu, mais manque de moyen moo tax ñett ñi war a dem songaguñu dem pour résultat bi bari pour ñu mën a qualifier Tokyo.
Baal leen ñu, pendant que élément bi di jàll, ñu ngi doon woyal Dieynaba Seydou Ba Thiafass, comme nouvelle mariée la, Jombaajo ari la. Donc on a pris nos téléphones, def snap di ko woyal Thiafass. Voilà, comprenez, Thiafass, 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 duma ko mbin bëre Thiafass, e waay Thiafass, duma ko mbin bëre Thiafass, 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 Thiafass. Waaye jëkkër ji rek, jëkkër ji de bàjjanam Côte d'Ivoire lay jóge. Looloo ma xaw a jaaxal. Balaa yegg si ñu def ko consommation sans danger. Bon ben, on va continuer cette émission. Il est 10h55. Dieynaba, heureux ménage. Donc on a regardé ce que prépare ñi def roller ak skateboard. Et puis Awa Nar Fall moo jiite fédération sénégalaise de roller.
Effectivement, moom Awa Nar Fall, une femme battante, ah, moom mu yàgg ci nekk ci combat wu rôle ñiy def roller, gagné ay médailles ba tàyyi, dem ci championnat d'Afrique yi, championnat du monde, indi ay trophées pour Sénégal. En tout cas mu jël initiative bu baax, gën a former ndaw ñi, ñiy waajal ñi nga xamante ne fii ak 2026 dina fekk ñu am at yi nga xamante ne dina tax ñu bokk ci Jeux olympiques de la jeunesse yi. Loolu nag am na solo. Wax nañ ko ni liñ leen di waajalee, ñoom ñi nga xam ñi ngi yëngu ci wàllu roller ak skateboard, li nga xamante ni seetlu nañ ni bariwul lool, mais pourtant léegi dafa bari ay ndaw ñi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, di ko di pratiquer sport boobu. Loolu nag am na solo, moo taxoon ñu dem découvrir ko, mu waxtaane ni li ñuy waajtaay li nga xamante ni mooy Jeux olympiques de la jeunesse yi, Baye Cheikh.
Voilà, donc Jeux olympiques de la jeunesse qui se préparent normalement, s'il y a plus cette crise mondiale, dinañu ko dundu fii ci Dakar. Dakar qui a souvent été capitale au sport. Démb rek ñu ngi fàttaliku Sénégal 92. Donc bu ñu amaatee Jeux olympiques fii ci Dakar, mën nañoo neex. En tout cas lii war na jeex ba ñu dundaat ambiance sport. Merci.